Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant et naan leen c'est toujours un plaisir d'être devant votre petit écran pour vous accompagner le matin. Et oui, vous l'avez compris, seetu bi les matins nii lay demee saa su ne. Dañuy def nag li nga xamante ne rek moom moo di ay compilation de son, waxtaane aussi li nga xamante ne moom moo méngoog jamono, juste pour vous accompagner à passer un belle, je sais pas, une bonne journée, parce que nag ci xëy bi nag ci la yëf yi di commencer. Boo xëyee naan sa café, ah, di doxantu nànk-nànk, war a dugg ci sa oto, laal li nga xamante ne moom moo di RFM, déglu bu baax toutes les informations, dugg ci biir xalaas, xool aussi yi nga xamante ne moom moo di les faits divers. Da ngay egg nag ci sa bureau, laal nànk li nga xamante ne moom moo di sa téléviseur, taal nag lii di TFM, janook ki nga xamante ne moom moo di Mado ou la team de Mado ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Nii lay demee saa su ne. Donc comme ni ñu koy waxee rek, c'est un plaisir de partager ce plateau. Ben, je dirais pas ce plateau parce que j'attends Awa Gaye, xam naa elle va venir dans sous peu, mais en tout cas c'est un plaisir de partager le petit écran pour vous, très chers téléspectateurs. Li ñuy def rek, damay ànd ak ñi nga xamante ne moom di la team de choc. Et oui, il y a Pape Samba tout à fait derrière, vous le connaissez. Il y a Khadija, elle aussi dafay que vous connaissez très bien, qui coordonne tout. Toog nag mu sëñ Fallou mi nga xamante ne moom moo poñe réew mi, kuy star kulli fadrin, moom moo lay dugalal li nga xamante ne moom moo di oreillette bi, ba tax lépp lu ma wax ngeen di ko dégg, moom laa àndal ci biir. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo di jëlekat bu mag bi, dafa takk jabar rek change, ah, di sama doomu ndey. Donc moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ibou Diouf. Li ñuy def rek, damay àndandoo avec toute la team pour may leen le premier son, juste pour vous souhaiter une agréable journée, très chers téléspectateurs. À tout de suite. Jëfal bu baax a baax ñoom nag, je pense que elles sont restées ci seen tempo. Saa yu ñu génnee dara rek, je dirais que tube lay doon. Alors wax nañ ko, dëkk bi yëngu na, xale yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkal yu ñoom ñoo yëngal dëkk bi, ñoom ñoo nekk nii. Waaye xam naa yéen aussi ñi jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias kontaan ngeen ci lu ni mel. Nii lay demee saa su ne, comme niñ koy waxee, seetu bi matinalement fas yéene waxtaane yi nga xamante ne moom moo xew ci réew mi. Démb nag damaa for ci wéewu béy ay cas yoo xamante ne dafa garaaw, cas yi bare nañ ci réew mi, nañ ci waxtaane. Yëg ngeen ne ndekete jëkkër dafa manqué ci réew mi. Ibou Diouf, yow santal de wala sa jabar na sant, ndax il paraît que il y a une rupture de mari. Maa wax le, waaye nag xam nga sénégalais ñoom dañu mot, saa yu problème amee rek ñoom ñu wut ci solution. Laaj leen ma luy solution bi. Ndekete natt jëkkër dafa am ci réew mi. Loolu après laa koy kaa ñu débattre ko, ma wax leen natt bi naka la demee, ndax ndekete fii la situation réew mi toll. Ah, natt bi solution la. Waaw, baax na, dinaa ci laaj ñoom Pape Samba wala Khadija, ñoom lakka nañ ci xalaat. Waaye xam naa ne ñi nekk aussi ci internet bi, ñoom itam ñi ngi ciy gis seen bopp, wala ñoom itam dinañ ñu wax seen xalaat. Ki nga xamante ne moom moo di madame Ly Mountaga, elle nous fait un gros coucou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeela Linguère, borom tissu yu baax yi ci réew mi, moom itam ak Maas Baye Fall. Waaye ñu bañ a fàtte tamit ñi ngi xam ne ñi ngi ci li nga xamante ne nag moom moo di dëgmalu 18 safar. Boobu ba léegi nag nit ñaa ngi safar seeni biir kër di xaar li nga xamante ne aussi moom moo di safar bu mag bi le, incha allah mu nar a xewee ci dëkk bu sell bee nga xamante ne moom moo di Touba Mbacké. Di leen di fàttaliwaat rek, comme ni ñu ko waxee, gars yi dañuy daas fanaanal bi pa Baye Fall yi dañu jël seen ay garde gàddu seen ay jaasi. Dégg naa ñañ koo ñaas, xaw ma daas nañ koy waxee ba mu ñëw. Ku fa dem yóbbu xeet yi ngay def, dinañ la ko teppil. Ku fa dem yóbbu yu gudd yi nga xamante ne léeg-léeg sunu yi mel ne parapluie, ndax fi mu ne nii moom moo ñuy protéger ci taw bi. Xale yi, wàññi leen sili, wàññi leen cheveux yi, jël leen seen ay maap dellu démb. Femme naturelle nañu wax, nga léttu sa ay maap yu baax, baa nga def sa ay renversé wala poubelle moo doon léttu yu njëkk yi, moom ngay jël def ko nang tàpp tàppal, jël sa gel bu noir def ni tàpp tàppal. Gel bi tamit da ngeen moytu, ndax foofu dafa xaw a tàng. Dama ragal nga dem nga jékki saay mu kole mu indil la ay yëf, ñu naan la da nga indi ay féem. Déedéet, yéen daal li ngeen di def, def leen seen ay maap, baa ngeen def seen ay poubelle, jël seen mbaxane sol, jël seen kaala gu yiw def, dem ca fi nga xamante ne moom moo di bërëb bu sell bi nga xamante ne moom moo di jumaay Touba, fas yéene fa def li nga xamante ne nag moom moo di seen ziyaar. Waaye ci noonu tamit sañ say buñ ko bàyyi, ndax ku ne màggal xam ne nag dëgg la, bés boo xamante ne dañu war a ñaan, waaye miin nañ ko, dafa mel ni dafa nekk tradition, ndax ku ci nekk day sàjj ba mu baax. Te loolu nag moom moo di taaru Sénégal, taaru sunu réew, rawatina jigéenu Sénégal. Kon nag nekk leen ci baax baax yooyu, sàjj seen ay tissu HKD yi xew na.
Brodé yu baax yaa ngi fi. Donc am na ay tissus yoo xamante ne moom moo di lafaya, am na ay tissus yoo xamante ne ay xartum. Léeg-léeg nga jël sa ay bonnet chignon ñu jox ko sunu yaay bu ñu jógee tagalu. Booy dem ca kii ba dindi sa bonnet chignon sànni teg ko fee. Baax baax yi daal mi ngi fi comme ni ñu koy waxee. Kon nag Sénégal miin nañ ko, di ñaan Yàlla li nga xamante ne moom moo di màggal bi ñuy dëgmal, ñu dem egg fa ci jàmm ak salaam. Li ñuy def rek, dañuy àndaat tout de suite ak ñi nga xamante ne moom moo di la team de choc, comme j'ai dit tout à l'heure, ñu defalaatal leen beneen son, histoire de vous accompagner à passer ou bien à débuter une très belle matinée.
Hey. Cool Kanke.
Life bee changé wala jikko yee yàqu, yee yàqu, loo xamal keeyol.
Ok, wax nga ba tardé, léegi ñëpp lay moytoo, lay moytoo. Mi ngi bëgg a ñaaw. Ndànk, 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 teggi sa tànk, ndànk, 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 teggi sa tànk, ndànk, ey, ndànk, ey, ndànk, teggi sa tànk, ndànk, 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 ndànk.
Ey, fii la réew mi tollu, ñuy dekkaal ñu topp lu topp sa nopp fel sa gémmiñ lépp tuur. Kon mu ngi toog cey li nga bokk, teg ko ci suuf balaa moo suus.
Ok, yaa ngi ci TikTok te doorate Facebook, Snap nga flanka bi, WhatsApp nga yenn coow li. Ok, bàyyi ni nga nekkee, lii du sa métier, bul topp sa xol, waxal pararara.
Life bee changé wala jikko yee yàqu, yee yàqu, loo xamal keeyol.
Ok, wax nga ba tardé, léegi ñëpp lay moytoo, lay moytoo. Mi ngi bëgg a ñaaw. Ndànk, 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 teggi sa tànk, ndànk, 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 teggi sa tànk, ndànk, ey, ndànk, ey, ndànk, teggi sa tànk, ndànk, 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 ndànk.
Bàyyi liibaru jàmm di topp sa kilo, yow xoolal sa bopp, teggi sa nopp, bàyyi sopp soof.
Yaa raw moo ndaje, doorate daje, kuy dem yóbbu la, fuñ dem fekk la.
Life bi de concours tekki la, ku yéex ñu bala fa. Jàppal fiis te bul bàyyi, fatal te bañ a teppi.
Fatal ma foofu bu dara percé, tëbal ma tëb ñu ànd percé, liggéey rek di encaissé kase kase.
Life bee changé wala jikko yee yàqu, yee yàqu, loo xamal keeyol.
Ok, wax nga ba tardé, léegi ñëpp lay moytoo, lay moytoo. Mi ngi bëgg a ñaaw. Ndànk, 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 teggi sa tànk, ndànk, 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 teggi sa tànk, ndànk, ey, ndànk, ey, ndànk, teggi sa tànk, ndànk, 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 ndànk.
En tout cas, gis nga rek, ça c'est la crème vraiment de la future musique. Xoolal ma naan maa ngi naan de la future musique sénégalaise. C'est que ndeysaan damay bëgg toog di kaaw ak kii ba pare di def direct, waaye lii yëpp da lay dal. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, xam ngeen ni xale yi, je pense que li ñu naan la relève, elle est bien faite. Tey bu ma xoolaatee comme par exemple pareil, bon, je pourrais dire DJ Awadi, man temps boobu laa ñoom bu ñu xoolee lu ne mel dinañ xam ne que vraiment la relève, elle est bien faite. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye comme ni ñu waxee nag, dëkk bi moom fi mu ne nii ci li mu ne moo di nekk nag ci nawet boo xamante ne en ce moment ñi ngi ñaan aussi jàmm am ci, parce que les gens commencent à s'inquiéter ndax taw bi ñi ngi doon wax du ñëw, ñëwul, ah, mais mi ngi commencé taw. Mais ce peu bi nga xamante ne tàmbali na ko rek, yaa ngi gis fi nga xamante ne moom moo di dëkk bi le mi ngi am ay lidi ay ndox ak yooyu. Kon nag gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, c'est important. Comme niñ koy waxee tamit, gis ngeen man on n'est pas seul ci lii di émission bi le. Wax naa leen tout le temps, il y a les internautes qui sont scotchés, nekk en direct, ñoom itam ils nous envoient plein de cœur. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Baara Jibril nee na la relève, waaw, moom itam ñi ngi koy béggee bu baax a baax. Ñoom Khady Boy, toute la team, yéen ñi nga xamante ne vous restez scotchés ci lii di Facebook bi, yéen itam ñi ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaye comme niñ koy waxee, nii lay demee saa su ne ci biir Télévision Futurs Médias. Kon nag li ñuy def rek, je pense que dañuy àndaat ak tey moom du ma leen wàcc benn yoon, dama leen di tegal ay son yoo xamante ne dafay neex bay bëgg a dee. Waaye bu ñu paree ñu waxtaane nag ci li ma leen waxoon sànq, moo di le cas de natt jëkkër. Affaire bi daal, xam naa ni daal chaque mois da ngay natt, mais sama benn copine daf ma koy nettali, nee na moom maanaam bu natt bi jotee wala mu toog ba ci digg weer bi day tiit, jàpp dënnam, tiit ne waa man est-ce que natt naa? Yaay ji ne ko ay waay doom foo jëm. Groupe la daal boo xamante ne ñoom ñoo ko créé, tuddee ko nattu jëkkër. Kon nag cas bi danse nañu waxtaanee loolu parce que c'est très important. Cas yi dafa critique te li ñuy naan na ku njëkk yuuxu nag day fekk da ngaa ragal. Ñëpp ngi toog jël li nga xamante ne moom moo di seen nakar, li leen neex ak li leen nakari, laxasaayu ci toog.
Waaye je pense que nag yuuxu bi moom fi mu ne nii dina jibee fi ñu ko foogewul woon. Waaye natt bi daal dinañ ko def ci suuf, ñu waxtaane loolu, parce que fi mu ne nii je pense que dafa xew ci jamono. Di leen di fàttali aussi, comme ni ñu koy waxee rek, tey aussi les émissions vont continuer sur la Télévision Futurs Médias. Bu ci kanamee dinañ dem ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh. Dégg naa mi ngi waajal moom itam safar di recevoir ko am solo, donc moom itam dinañ ko teg bu ci kanamee, ndax xam naa ne soldaaru Bamba moom bu ñëwatee rek dina joxate ay dog. Xeetu dog yooyu tamit je pense que dina jàppale ay nit. Waaye oh là là, je suis tout ouïe. Am na benn son bu ma leen di may tout de suite, Akhlou Brick, waaye dama koy may spécialement à mon tonton, mon préféré, mon favori, mon coup de cœur, ñu gën ko xamee ci Pape Cissé. Gars yi daas leen fanaanal te dugg woote, te xam ne ni liaas yaa ngi ñëw. Da ngeen doon laaj paasu màggal ak baax baax, baaxkat bu ñëw, baaxkat bu mag bi ñëw na. Pape Cissé nañ ko duppe, nañ ko may Akhlou Brick mu ñëw ñu wang leen léegi. Doo leen ko defati, ay brique laa leen di dóor ci xaalis. Moo duggee ci biir gis ni macha Allah am ngeen ko, du ñàkk dinañ ci tekki kenn ci biir Facebook bi, yow itam jox la paasu màggal, ndax gis naa ni yéen ñëpp yéen ngeen di sàllar niku di yuuxu bu baax a baax. Ci noonu aussi maa ngi nuyuwaale bu baax notre confrère Abdoulaye Cissé, gis naa ko tey ci suba, borom taataan xalaat yu baax yi, sama waa ji, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. On lui fait un gros coucou, di nuyu na képp koo xamante ne yaa ngi nekk Télévision Futurs Médias, parce que comme ni ñu koy waxee, c'est une team. Mais n'oubliez pas les numéros de téléphone, je les redonne. May leen tuuti tempo ngeen dem jënd seen ay crédit wala lu mu ci munti doon, woote, ma tegal leen benn son. Bu ñu ñëwaatee nag ngeen dugg en direct jël li nga xamante ne moom moo di seen paas. Wax naa leen ko ndax tey ay enveloppe yoo xamante ne ay fukk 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 wala ay 2000 yu baree ci ne, te yéen ñi yéen a ko moom. Kon nag 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06, wala nga def 88 628 76 76 pour jël li ñuy duppee paasu màggal, ndax yéen yéen a ko moom. Tout de suite ma ànd tak avec la team ci ginnaaw, jox leen nag li nga xamante ne moom moo di un autre son, ah, pour ñu mën a dugal nag ki nga xamante ne moom moo di sama rakku xol, la princesse, la sweet girl. Tey nag moom dafa indi beneen style kaana, she like Cardi B. Donc moom nag nañu may tout de suite le son de Bass Thioung plus Bili Bili, mu dugg si nag ànd nag ak sama baby boo, my boo, I love you so much. Alors tout de suite ma may leen son bi, ngeen ñëw dugg seen paasu màgg, jël si seen paasu màgg. Te ne saa yu génnee dara rek je me dis que it la. Kon nag li mu wax ci biir woy wi, loo dëgër dëgër jooy, ci loolu nañu toll. Waaye ci noonu tamit waxal naa leen ko, kii moom ku ko gis loo dëgër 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 da ngay jooy, ndax léeg-léeg mu jox ma Viviane, léeg-léeg mu ñëw tey nag Cardi B la ma jox. She's so pretty. I like your style.
Oh, yeah.
I like your clothes. I like your hair.
Okay.
Oh my gosh, I'm happy to say no, you look like Cardi B, really. You know it?
Cardi B.
Yes, my sweetie.
Are you sure I look like Cardi B?
Yes, I sure. And I think you are very pretty.
Thank you,
Yaa ko dàq nuñ ko koy waxee ci anglais.
You are prettier.
You are prettier.
Yeah, we know about Hey, ma douce.
Hi, baby. Comment vas-tu?
Ça va?
Ndeysaan, quand tu me dis ma douce nag, tu me touches parce que mon papa m'appelait comme ça.
Way waaw, wax nga ma ko.
I love you.
Xam nga man dama xam fii neex ci yow ba di ko xesee.
Arrêté yooyu, damay jooy te man lu ma dëgg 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 léeg-léeg damay jooy te bëgguma di jooy.
Ok, ma douce. Maa ngi lay nuyu. It's always a pleasure bokk ak yow plateau comme d'habitude rek. May nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan foo mënti nekk rek, surtout ñi nga xamante ni dañu xëy bàyyi seen kër yi, embouteillage bi metti na, yoon bi metti na, ak ñoo xamante ne seen liggéeykaay sori na lool, waaye dañuy xuus rek ndaxte jom moo sonal borom, jom moo sonal gox. Noonu rek ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax a very good morning balaa afternoon bi di ñëw, ma douce.
Effectivement, balaa afternoon bi di ñëw, Awa Gaye wax na leen ko, waaye toujours elle vient avec ses bonnes astuces yoo xamante ne dina soxal doomu aadama yi. Et oui, fi mu ko tànnee ak ni mu ko dugalee dafa am solo, parce que waxoon naa leen ko sànq, instant bi ñi ngi duppee ci li nga xamante ne moom moo di été, dëkk bi tàng na loolu. Ginnaaw bu ñu waxee lekk yu baax yi nga xamante ne bëgg nañ ci ay ruujoog yooyu, mooy ñam yooyu nga xamante ne day jaxasoo ànd ak ndawal, ànd ak ay pomme de terre ak soble bi, waaye day tas. Waaye fi mu ne nii léeg-léeg aussi ñu wax li nga xamante ne moom moo di ay mbaxal yu tooy, ay yu baax baax yooyu. Waaye bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo di xet dëgg la, ndax fi mu ne nii nag kaa bu garaaw la.
Kaa bu garaaw la, kaa bu dense la, kaa bu critique la, mais aussi.
Kaa bu critique, I like it.
Of course, it's a critic car. Xawma lu nit ñi di kaa, waaye kaa bi gën a jara kaa mooy kaawu xeti poxotaan. Te tamit ñun ay nit lañu, ah. Ñun ñëpp am xet, doomi aadama ñëpp am xet, parce que Yàlla da noonu la ñu mooñaalee.
Te xam nga li ci gën a yées mooy nit du xam xetam.
Yeah, I mean,
Saa yoo taxawee yaa nga bég, waaye yaa ngay empoisonné sa nawle ndax doo xam sa xet.
Waaw Madous, mais ça dépend. Parce que man exemple, sama yaay dafa ma daan ne ndeysaan, boo toogee tuuti, nga nekk nit, surtout jigéen.
Da ngay yeesal.
Dañ naan jigéen ak góor, mais man dama naan côté góor ak jigéen yëpp, parce que man sama yaay dafa ma daan ne boo toogee tuuti da nga jékki-jékki rek def nii. Melal ni kuy gestu. Nga def nii, yëkkati xool xeeñ sa bopp. It's important. Du ne nit ki dafa sàggan ci boppam, waaye am na ñoo xamante ne comme ni nga ko waxee, prêté wuñu attention ci seen bopp. Donc ki lay jege moom mooy gën a xam li nga xamante ni mooy sa xetu yaram. Noonu rek da ngay imaginer, sometimes nit ki bëgg na la ko wax waaye mënut la ko wax. Des fois nga dugg ci benn environment boo xamante ni.
Khadija, loolu daf lay fàttali lu bare ca télé bu njëkk ba la.
Yaa rabbi xeeru salaama, gis nga lii tey ku nekk dina ci gis boppam, honestly.
Pape Aliou Tounkara mi ngi dee.
Ah ouais.
Pape ba yaa ngi yeesal sa xet, déglu li Awa di wax lu garaaw.
Te xoolal déodorant, su fekkee ne yow sa base yaram setul, amul déodorant ci àddina bu koy génnee. So moo tax tey ñu indi leen benn astuce boo xamante ne c'est pas cher. Lii ku ko xam xam ne jarul, motul sax 1000 francs.
Est-ce que du ar jaay 50 sax? Dafa mel ni 50 lay jar ci marché bi wala 300. Ah, dëkk bi dafa yokk nag léegi.
Exactly. So bicarbonate de soda ngeen di wax, ah. Bicarbonate soda.
De soude, waaw.
Yeah, exactly. Moom lañ leen indi. Lii dañ koy def ci ay togg and stuff like that. Maanaam sa biir waañ, sa xetu yaram mun nga koo rey, mun nga koo faj ci sa biir waañ te du la coûter dara. Citron mi ngi nii, bu la neexee nga jël moi citron bi xaaj ko. Su fekkee ne dafa cher, nga daal di ko jël denc ko, denc beneen moitié bi. Mado, xam naa xaw ma ndax damay def demonstration bi léegi.
Yes, you have to, baby.
Ok, so I need a spoon. Soxla naa benn kuddu. Xam naa bu ma amee benn kuddu rek, Mohamed wala Khadija, su fekkee mën nañ ma jàppale si benn kuddu. Ma defal leen benn demonstration bu ndaw. Dinaa leen won sama loxo bi, sama loxo laa koy
À la limite sax on peut essayer parce que ñu ngi doon wër kuddu, mais ma tijjil la. Et puis yow nga mel ni kuy natt ak kii yu kuddu bi. Déjà je t'ouvre ça. C'est très important. Donc wax na leen ko, nee na da ngay soxla benn kuddu déjà. Kuddu bu ndaw wala bu mag, Awa?
Ça dépend because li moitié citron la. Moitié ba mun nga jël kuddu café.
Waaw, une cuillère à café mooy kuddu bu ndaw.
Exactly. Bu dee bu mag, bu dee doomu lëmm bi, nuñ koy wax?
Limon bi yëpp ci boppam, doom bi lumbu.
Exactly. Bu dee doomu lëmm bi la, like doom bi, everything. Moom ngay jël nga def kuddu bi ñuy lekkee ceeb.
Waaw, mooy kuddu
bi ñuy lekkee normal quoi. But en attendant, I don't know how to measure this, but dama leen koy wan
nii koy natt rek comme si kuddu café la woon.
Exactly.
Yes.
So
because she look up but she don't have. Awa day may jëy ne ma sa anglais baax na.
But of course, Mado. Am nga koy jàngal anglais temps yi.
Ah, dama di.
Mooy li ma lay wax rek, au tout moment, mariage, wedding, Mado.
Ah, man de bokk naa ci natt. Après dinaa la ñëw wax la li xew ci nattu jëkkër bi xew. Xaw ma ndax da ngay bokk wala du nga dul bokk. Waaye nattu jëkkër bi.
Thank you.
Ah awa, xanaa dafa am lu xew te yëguma ko.
No, man, thank you.
Bokkoo ci nattu jëkkër ji. Oh my gosh.
Okay.
Nañ dem.
So I don't know fu ma koy wane here.
Non, là ils sont en train de te donne. Donc moi j'attrape pour toi.
Ok, fii. Right. So bicarbonate baa ngi, dama jël tuuti rek, fan la kii? Parce que bëgg naa vraiment.
Voilà, là c'est bon, là ça se voit.
Fii.
Waaw.
Ok. So So this is it.
ci sa kam.
Ah, I want the bicarbonate nii. Gis nga, tuuti rek la. Léegi boo ko defee, boo se defee citron bi ci kawam, dafay xaw a dafay fuur. Dafay fuur. Maintenant njëriñu bicarbonate.
Xaaral, nar ko nànk.
You see?
Oh my gosh.
Have you seen this?
Yow di lekkkatu baxal nga wala daxin boo xamante ne ni ngay naree lii.
Can I have the kuddu? Sorry, I'm getting out of the plateau. Génn plateau baaxul, c'est disrespectful.
Ok.
Tu vois? Yeah. Donc c'est ça. Gis nga ko nii. Nekk na benn pâte. Je pense que li ma def ci citron moo ëpp kii bi parce que dama ko kii woon.
Ni nga naree la. Dafa bare.
Exactly. Damaa xër nag man. Lu may def dama ciy xër.
Da nga mën nar limon rek, lekkkatu daxin bu mag nga baa puuj paaj. Lii la feeñal tey.
So, ok, very good. Thank you so much. Mun naa am ñaari kuddu yooyu, Pape Samba? Thank you. Su ko defee ma mun koo wane. I'm so sorry guys. Sama rakk ji day bañ a feeñ, borom de Philadelphia. So kuddu yaa ngi nii.
Waaw.
So you have ñaari kuddu. Am nga kuddu bii nii, mooy kuddu café bi. Je pense que ñëpp xam nañ luy kuddu café ak kuddu lekkukaay bi. Léegi bu dee bii la, bu mag bi nii, da koy def ba mu fees, ba mu mëkk, xaw ma, I don't know how to say it.
Ba mu fees.
Ba mu fees, nga daal di ko sotti ci sa plateau wala sa benn pot. Nga daal di jël citron bu ne ñumu nga def ko ci.
Ah, su fekkee ne, parce que am na ñoo xamante ñoo gën a am yaram te ñoo gën a am fii nii kii. Bu dee lu tuuti rek nga ci soxla, parce que da nga gis koo xamante peut-être benn trace bu ñuul la am wala dara. Ñuul bi, lu tax ma koy wax mooy côté citron bi quoi. Moo tax may wax côté ñuul, parce que am na ñoo xamante ni dañu allergie li nga xamante ni mooy, pas allergie, but bicarbonate bi bu fooree ci seen yaram, daf leen di indil complications. Am na ñoo xamante ne bu fooree seen yaram dafay sax ñuulal li nga xamante ni mooy seen poxotaan. Yeah, am na ñoo xamante ni supporté wuñu ko. Dafay ñuulal sa poxotaan parce que boo xamulee quantité bi nga ciy def, da ngay am problème. Right, so loolu moo tax nag lii da nga koy jël. Donc je fais ça.
Mais da nga koy mélanger.
Da nga koy mélanger tuuti, nga bàyyi ko, dafay nekk benn genre pâte. Ok, donc Mado, mën naa ko def sa loxo wala ma def ko sama loxo?
No, you can Do it in your hand, yeah.
So dama koy def nii. May bàyyi ko fii nii benn.
Comme si boo koy étaler ci sa Ci sa aisselle yi, ok, d'accord.
Poxotaan. Poxotaan, poxotaan, aisselle mooy poxotaan.
En français mooy waaw, mais poxotaan mooy wolof bi.
Exactly, mooy sa underarm. So da nga koy bàyyi nii nag, Mado. Maximum 10 minutes bu mu ko passé.
Mu mel ni luy fendi déjà.
Parce que sa poxotaan déjà du gis ngelaw tout le temps.
Ah oui, parce que day tëju.
Day tëju.
À la limite tu te couches, nga def ko tëdd jàpp sa ñaambur, parce que sa soin la.
Waaw, non, non, su ma nee day tëju mooy que lii boo ko defee mën nga continuer def yi ngay def.
Nga def sa liggéey.
Mun sa biir toilette sax, balaa ngay broche sa bëñ, balaa ngay finish. So you do this first, after nga bàyyi ko. Boo paree, bu ko jël rek raxas ko noonu. Da nga koy jël mel ne ku koy frotter. Donc Exactly.
mel ni kuy def gommage.
Léegi yaram, xam naa yow loolu di nga ciy am kii. Yaram du loo xamante da nga koy frotter ci kaw ak ci suuf. Tu mets a circular motion.
Waaw, da ngay def des mouvements circulaires.
Exactly.
Parfait.
Nii nga koy defee. Su ko defee sa yaram bi, peau bi du yàqu, du toj, te du am benn damage boo xamante ne daf koy def ci sa skin. So bicarbonate bii nii, bicarbonate kese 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 day dindi odeur. Bu la neexee nga bañ ko def pâte, da ngay jël bicarbonate ak ndox mi ngay sangoo, nga jël kuddu bicarbonate sotti ko ci. Boo sangoo pare nga yelandee ko ca sa yaram. Dina dindi bactéries yu bare bare yoo xamante ne Te même bu dul odeur yi poxataan, am na yenn partie yoo xamante ne aussi dafay ñuul si nit, si sa diggante tànk yi des fois.
ci sa yaram. Oui, les entrejambes, les entre-bras et tout ça, bien sûr.
Sometimes même sa côté private part, mooy si suuf, des fois mu ñuul, des fois mu am benn xet, benn odeur boo xamante ni pas ci biir, bëgguñoo wax loolu, ba ci kaw quoi, because ci kaw it has to be very nice.
Oui, parce que xam nga dafa tëju. Et puis boo solo, et en ce moment il fait chaud, donc parfois ça diffuse li ñuy naan ay xet yoo xamante ne mooy c'est des odeurs nauséabondes.
Parce que ku nekk dafay ñàkk.
Effectivement.
Ku nekk dafay ñàkk.
Ak ku ci nekk ak sa pH nu muy joxe li nga xamante ne moom moo di odeur bi nu muy génnee.
Exactly. Même booy jënd parfum, mën nañ jënd benn parfum, mais nu muy xeeñee ci yow du Exactly.
Voilà, parce que pH yi duñu benn.
Ku nekk ak sa pH skin type.
Effectivement.
Right. So mi ngi noonu, bicarbonate dafa baax, mais
Awa Diouf, génnal ci xaaju tànk yi. Awa wax na ko, dama ne nga arrêté. Waaw, dama ne Awa Diouf arrêté. Awa Diouf nee na les entrejambes. Ma ne ko Awa wax na ko ba pare, doo ci delluwaat, demal ci leneen.
Luy entrejambe?
Ah, mooy yi ngay wax xar-xari fépp nii rek.
Dafa neex ni mu koy waxee entrejambe. It's important, guys, parce que c'est pas cher. Léegi citron bi laa bëgg taxaw tuuti. Est-ce que xam nga citron day xeesal?
Oui, vitamine C, d'accord.
Exactly. Daf lay xeesal. Da nga gis ñi nga xamante ne dañuy faral di xeesal, am na ñoo xamante xam naa dañuy jël citron daggaat ko def ko ci. But
parce que day éclaircir.
Exactly. Xeesal mooy wolof bi, mais pas diwu xeesal.
Non, mooy éclaircir.
Exactly. It
Mooy day leeral. Comme par exemple lu lëndëm, comme li nga wax lu ñuul, après boo ko ci defee bu yàggee mu leeral ko.
Exactly. Mais citron bu bari baaxul ci sa yaram.
Dëgg la.
Dafa am avantage and disadvantage.
Effectivement.
Bicarbonate waroo ko utiliser lu ëpp ñaari yoon ci semaine bi. Te loolu dafay fekk ne nga am lu ñuul dëgg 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 wala xet bu dense ci yow.
Attends, da nga comme par exemple boo ko defee comme produit bi nga def nii, mélange bi nga def nii, boo ko def deux fois wala deux fois ci semaine bi. Ci semaine bi ñaata yoon nga? Maximum ñaari yoon ci semaine bi.
Maximum ñaari yoon.
Dee leen di dégg wax wax. Ndax léeg-léeg nit ki day gëstu wax leen xalaatam, yéen ngeen juutal xalaat bi. Li mu wax leer na. Mélange bi Awa Gaye indi, boo tuddee lundi di wàññi ba dimanche, boo ko ci def ñaari yoon la, amul ñett, amul ne xaaral ma def xaaj ndax leer na démb, xaaral ma yokkaat, ndax boo ci amee picc doo leen ñu sosal. Ah non, non, non.
Exactly.
Ñaari yoon, lundi ba dimanche, ñaari yoon.
Waaw, ñaari yoon. Ci laay taxaw maintenant. Su fekkee da nga am sensitive skin,
Bu fekkee sa yaram dafa sensible.
Yow man kii laa bëgg.
Ah, nu may def yow tam anglais nga may làkk, léeg-léeg jox ma français, waaye attends rek.
Exactly. Bu dee da nga am sensitive skin, sa peau dafa sensible, comme man par exemple, dama am peau bu sensible. Man poussière sax, bu ma laalee directement sama peau, damay am bouton.
T'as une peau très sensible.
Exactly. So man mënuma ko utiliser deux fois par semaine. Man dama ko utiliser benn yoon ci semaine, surtout sooy soog a commencer. Parce que man dama bëgg ay yu leer quoi, pas yu lëndëm. So tey bicarbonate la ñu
Awa dafay wax yu man dama bëgg Awa, I like you. Awa nee na dafa bëgg lu leer, bëggul yu, bëgguloo yu.
Lëndëm baaxul.
Waaw, lëndëm baaxul. Ci noonu tamit, mbokk téléspectateur yi, bu leen fàtte tamit di dugal li nga xamante ne moom moo di numéro de téléphone yi. Dama leen di ko jox parce que wax naa leen ko, dañ leen daasal ay lii di paasu màggal yoo xamante ne yéen yéen a ko moom. Donc n'oubliez pas d'appeler sur les numéros, le 88 628 65 65 ou le 88 676 05 05 ou même le 88 676 06 06. 06, c'est le 6 septembre, mon anniversaire, j'en profite pour vous le dire. Et le 88 628 76 76. Ñu dellu ci li Awa wax parce que c'est très important, Sweetie.
Right, so comme ni ma ne wax, bëgguma lu Lëndëm.
lëndëm. Da nga bëgg lu leer.
Bëgguma lu lëndëm, lu leer laa bëgg.
Booy ànd ak nit, da ngay ànd ak ku lëndëm wala da ngay ànd ak ku leer? Dama lay laajaale tuuti.
Duma ko wax.
Oh please.
No, that is private, Mado. Get out of my private life.
Okay.
Instant bi ni xoolal.
Que ba léegi bokkuloo ci nattu jëkkër bi, that's private.
Yes.
Te sànq yow, sànq da nga ma tontu.
Non, mais bokkuma si nattu jëkkër. Je suis Mais Option la, duma ko wax.
Bu ñuul wala bu xees, bëggoo ci benn? Léegi bu ñuul, bu xees, bëggoo ci benn?
Duma ko wax.
Ok.
Cat dafa gaaw.
Ok, of
Te Pape Samba daf may gaaw a cat, loolu laay bañ. Ok, mi ngi noonu. Kon boog guys, bicarbonate, c'est bien pour génne odeur yaram. Te à partir de, bu dee xale la, exemple, à partir de 12 ans la ko xale bi mën a commencer use, parce que à partir de 12 ans, à partir de 10 ans, 11 ans la xale bi commencé di dugg si li nga xamante ne mooy the pubic côté puberté. Exactly, période boobu noonu la ko xale mën a use, muy góor wala jigéen. Aussi du lu bari ngay def, kuddu café bii nii rek c'est bon. Nga def tuuti, nga xaw ko def mu léger, nga def ko, bul xaar sax 10 minutes parce que peau xale dafa sensitive. Nga def ko ay non 5 minutes, parce que il faut que mu dugg si peau wu xale bi. Peut-être mu ngeen ko recherche aussi, su ko defee ngeen gën si am ay yeneen leeral. Li tax may wax ci xale yi, parce que am na ñoo xamante ne li ñuy utiliser seen bopp la ñuy bëgg a utiliser li nga xamante ne mooy xale. Te peau wu xale dafa sensible, peau wu xale màggul. Léegi yow mag bi, s'il te plaît, jëlal lii nga use ko, du la coûter 1000 francs wala sax 500 nañ ko wax, maximum 500 francs, sa xetu yaram dina deñ. Nga xamante ne loo utiliser, parfum wala déodorant boo utiliser ci sa yaram, di nga am xet bu ne. Xam naa si ay astuce du ñàkk. Après dinaa leen indil nan ngay parfum wee, lan nga war a jiital déjà ci sa yaram. Bu dee nit ku ñuul wala nit ku xees, lan nga war a njëkk a jiital ci sa yaram pour
Bësi bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Mbëggeel daal c'est à deux, dundu leen ko ngeen enjoy ko, ndax boo dégloo woy bi da ngay xam ni dëgg-dëgg mbëggeel rek a neex, Awa Gaye.
Love is life, guys. L'amour, c'est la vie. C'est comme on dit, God is love. Allah subhanahu wa ta'ala moom si boppam amour la. Parce que daf ñu créer si amour. Everything in life is love.
Gis nga ma fi jàpp ba nopp la.
Ba benn affaire moo ma kii tik.
Yëpp.
Dama toog benn jour. Affaire ba 4 heures du matin. Mënuma nelaw. Xam nga la laa doon xalaat? Nan la nit di def ba du bëgg nit? Fu muy commencer? Lan mooy the kii? Ndax ci bët la, ndax ci tànk la? I don't get it. Man dama ko xalaat, xalaat, xalaat ba mënuma am solution.
Naka, attends, naka la
nit mun a bañee bëgg nit, maanaam bañ nit?
Ah.
Fu muy commencer, fan lay commencer? So everything in la, parce que boo bëggee nit, sa xol bi dafay neex.
Yow xam nga lan moo gën a neex sax? Nga ne nit fan lay commencer bëgg nit?
Loolu bu question boobu, négation yi ci la négation yi teg fee.
Non, non, We are love.
Mais Imaginez comme par mais nit mbëggeel fan la war a commencer, Awa Gaye? Par contre loolu laa bëgg xam. Imagine nga.
Nga judd ci àddina.
Nga gis nit ki rek.
Imagine, ok, maintenant dañ koy wax nag ni doom di sosoo ci mbëggeel.
À tout moment mbëggeel bi tamit dama bëgg sa loxo bi tam de, est-ce que du am problème?
Déedéet.
Parce que kii nekk sama noppi moom dafa stressé affaire de bicarbonate bi.
Pape Samba.
Déedéet, xam nga ne Khadija niñ jëndi bicarbonate balaa leneen duñ ci fekk.
Tuuti. Léegi Lii yëpp ci mbëggeel la parce que dama leen a bëgg.
Non, doy na. Waaw kay.
Dama leen a bëgg moo tax ma indi lii.
Voilà.
Te So ok.
Léegi maintenant lii. Attends, attends, sweetie. I do that for you.
Thank you, my love.
I love you too. Yes. Get it.
Eh, ma douce.
Léegi mouvement circulaire.
Exactly, nii. Dafay dem ba dafay wow on your skin. You get it?
Yep. C'est magnifique.
Voilà. Pas trop frotté. Gis nga.
Fekk citron bi.
Mi ngi gaaw.
Fekk Bicarbonate bi naan na citron bi.
Exactly.
Mu yóbbu yëfi dugg bu baax ci sa pore bi.
Léegi nag doo ko bës.
Da koy def mouvement circulaire.
Waaw, mouvement circulaire nicely.
Da nga koy raay quoi.
Exactly.
Exact. Ça, c'est
You know, peut-être mu am little pression, mais doo ko bës parce que boo ko bësee yaa ngi agressé li nga xamante ne mooy the skin. Est-ce que comprendre nga?
Ok, dama la bëgg.
Lu tax?
Li nga indi dafa baax wala da nga bëgg ma bañ la?
Of course. You cannot bañ nit.
Aw ma xolu mbañeel.
Yow amoo fooy bañ nit.
Waaw, moo tax ma ne dama la bëgg, ma chérie.
Donc damay
Da ngay dem fu sore fekk dañuy kaa arrêté.
Ok, xam nga man nag damaa ñëw fekk leen ma daal di yàqu rek melaane ni ma mel ni.
Ay rond, ay yëf, ay bës, amul problème, dañ ci dem rek.
Oh my God, ma douce, excuse you.
Ah, mais par contre.
Léegi dama bëgg nga xool ñaari loxo yi.
Par contre. Effectivement.
Ok.
Par contre, voilà. Là, j'ai vu tout de suite. Est-ce que doo def bu wow bi?
Waaw, léegi bëgguma yàq business su peut-être ñenn ñi, mais est-ce que xam nga yéen ñiy diwu xeesal, bëgg am teint, bëgg am how to call it, ay am problème ay kento. You know, ngeen di utiliser ay produits yoo xamante ne dafay gën a agresser seeni peau. So the best thing you use is lii, xoolal.
C'est magnifique.
So it's dry maintenant.
Non, mais c'est un truc de ouf.
Bii moo am bicarbonate. Bii amul dara. Kan moo ma koy waneel?
Non, mais c'est Regarde, fais comme ça ñu mën a gisaale.
Mi ngi gisee.
Non, pas nii, yow defal nii, voilà, ñu mën a gisaale sa kanam.
Ok.
De.
So this is it.
Waaw kay.
So you see, bii moo amoon bicarbonate.
Bii moo am, Effectivement.
Bii amul anything.
Parce que xam nga na ko xamee, parce que bii moo gën a leer que bii.
Yes.
Non, mais c'est un truc de ouf.
Exactly. So maintenant lii nag doo si abuse.
Man dinaa def ñett de.
Non, doo si abuse, da nga koy def parce que après parce que yaa ngi forcer sa peau pour mu génnee benn xet.
Effectivement.
Maintenant xam nga déjà boo ko defee nii.
Est-ce que je peux sentir?
Yeah.
Et puis citron bi.
Xeeñal bi, xam nga bii déjà sama diwu yaram.
Oui, mais bii damay sentir un fond de citron.
Léegi imaginel yow sa partie yaram fu nit dugg di xeeñ fekk fa citron tamit. The is true, ma douce. Wala tax ma doon yu neex su ma koy wax dafay neex.
Man Awa Gaye, Awa Gaye, plateau bu ma def yàlla naa ko bokk ak yow because I love you so much. Te xam naa ni wax dëgg fa yàlla tey da nga yëngal internet bi, barki Serigne Bamba. Gaa yaa ngi set parce que ci li nga nekk dafa nekk tempo boo xamante ne dafa am solo. Mais ci gàtt gàtt ba tey, mbokk téléspectateurs yi, bu leen fàtte aussi sunu paasu màggal Awa yi nga xamante ne war nañ ko joxe, te das nañ ay numéro yoo xamante ne je pense que tey ku ci woote rek bu duggee di nga ko jox paasu màggal bu duñ ba pare mayaale ko bicarbonate ak limon.
Loolu yëpp mun na nekk am en fait non, duma ko may ci lu passé màgget bi la koy jëlee. Màgget Mado kuy màgget xam naa ci message yi la. Anyway, 88 628 65 65 wala nga woo ñu si 88 676 05 05 wala 88 676 06 06, 88 628 76 76, nga daal di ñu woo. Boo ñu woowee man wala Mado may la paasu màggal. Waaye nag ngir yàlla génnee si benn 500 wala benn 1000 francs nga jënd astuce bi nga xamante ni jox naa la ko, soit pour yow wala pour sa doom wala pour sa gardien wala pour sa chauffeur wala kenn sa jànk bi liggéey sa kër. Parce que c'est important, Mado, des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy ñëw liggéey si yow wala nekk si yow, amuñu temps, bëgg nañ.
Duñ ko xam sax, et puis xamuñu, voilà.
Exactly. Oh, amuñu temps bi pour toppatoo seen bopp. So donc c'est important lii nii, Mado, je dis Donc c'est important.
Oui, chérie. Oui, ma chérie.
Comme ñu jàppalante. Et puis boo defee lii, sa yaram bi dafay kii.
Dafay liis parce que
Donc c'est ça, c'est après lii, bul ko bàyyi noonu. Soo amee benn huile amande douce wala kii huile bu la jik wala karité, karité surtout, je recommande karité. Man par exemple dama allergie karité man. Waaw, ak karité man jigul sama peau.
Déedéet.
Daf may lakk.
Tu as une peau sensible.
Exact. Donc du ñëpp ñooy dañooy adopté karité. Dangay karité ñu naan ni ba ku nekk am na lu lay kii. Donc man je préfère amande douce, huile amande douce wala huile coco, nga daal di ko utiliser si li nga xamante ne mooy sa peau, wala nga jël benn moisturizer. Est-ce que xam nga fii nii ni ngay hydrater sa yaram, da nga ko war a hydrater?
Effectivement.
Loolu dinañ ci ñëw.
Alors gis ngeen ko, macha Allah, nii lay demee saa su ne mardi bi, niñ leen di ko waxee rek. Donc ce sera seetu bi le matin, waaye ginnaaw musique bi nga xamante ne moom lañ leen di jox, histoire de vous accompagner pour passer une agréable journée, dinañ leen jox aussi ay astuces yoo xamante ne c'est très important. Parfois aussi dinañ recevoir ay invités yoo xamante ne dinañ ñëw waxtaane seen liggéey, lépp rek pour bunge leen, yéen mbokku téléspectateurs yi, parce que vous êtes les maanaam les fidèles de la Télévision Futurs Médias. Ci noonu ba tey rek ñu duggaat ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, parce qu'il y a beaucoup d'internautes qui nous regardent, ku mel ni Xajata xaritu baayam, moom itam mi ngi ñëw bëggee bu baax a baax, ñoom Mbaye Cissé, donc Adji Chou, ñoom itam Khadija Diop. Donc du ñàkk ñoom itam kenn ci ñoom dinañ leen woo, ñoom dugal leen wala jox leen ci li nga xamante ne moom moo di paasu màggal yi. Wax nañ leen ko, dañ fi mbapat ay enveloppe yoo xamante ne pour yéen la, mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na ku woote ci 88 628 65 65 wala 88 676 05 05 wala sax nga def 88 676 06 06 wala 88 660 628 76 76, dinañ leen jox ay enveloppe yoo xamante ne dañ ko mbapat, ndax wax naa leen Alaaji Pape Cissé baaxkat bi mi ngi fi te moom bëggul di ñëw di yóbbu ay enveloppe am. Ci noonu aussi ñu nuyu tonton Jean, parce que lui aussi c'est un coup de cœur. Wax naa leen ko, saa yu événement amee. Comment?
Mu ne?
Pape Samba, arrêté. Awa Gaye, waxal ci lii rek, ndeysaan, mu dem.
Passe Bët man de naar laa, damaa bëgg dégg lu mu wax, jàppale ma ci.
Ki nekk sama nopp bi daf may stressé.
Ok, en attendant boo leen ma ci, parce que sama yaram dafa tàng right now. I'm so hot right now. Dama bëgg maye, dama bëgg nit ñi jënd astuce bi, parce que vraiment bëgg naa d'ici semaine prochaine, d'ici nit ñi di dem màggal, bu kenn kaas xetu poxotaan, bu kenn kaas li nga xamante ne nit ki, parce que des fois nga amal nit ki àq te yow sax xamoo ko, parce que àq ni dafa sew. Kon boo xam nga loolu ni def 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 660 628 76 76. You know, guys, call us on 88 628 65 65, 88 676 05 05. Wala 88 676 06 06.
06 bi, 06 bi di ci jaaraat. I need to like it.
Ok, 88 676 06 06 wala 88 628 76
06 76. Waaye bul fàtte bor fay la de, amel nga ma bor de.
Ñaata?
Bor.
Boru la?
Boru 06 anniversaire, amel nga ma boru anniversaire. Ci noonu rek dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Awa Gaye. Dañuy ànd ak Awa Gaye tout de suite ak yéen mbokk téléspectateurs yi, tegal leen ak ki nga xamante ne moom moo xew ci jamono, le spot de Titi, parce que moom itam mi ngi nekk di waajal ay événements yu exceptionnel. Tout de suite ñu àndandoo avec la régie, tegal leen le spot de Titi la belle ou Titi la lionne.
Attention, Titi la Lionne et le groupe Paris Bagages en spécial grande tournée. Maa la ko wax, tournée boo ko laalee Touba ngoog. Samedi 19 août ci atum 2023 bi, Titi foo jëm? Mu ne ca Francfort ci diwaanu Allemagne. Association Gambienne Jaamaan la ci àndandool. Le samedi 26 août ci atum 2023 bi, mu daal di wutali Londres ci diwaanu Angleterre. Kan moo wootee? Mu ne Ndiok Malick. Ñu di ci woon ak mboolem sénégalais ak gambien yi nekk ca Londres, ca Angleterre. Ah, fii nag doomi day Titi yaa wootee. Kokan la? Ñu ne du Seka ak docteur Promotion. Le vendredi 1er septembre ci Stockholm la ñu jëm ca Suède. Mu nar a doon nag tournée boo ko laalee tour bu mag bu Titi La Lionne ak orchestre Bari Bagaas di amal. Allemagne waaj leen, Angleterre Titi ngi ñëw, waa Suède ne kenn du leen bàyyi ginnaaw.
Alors kon nag yéen waa Angleterre, na ngeen daas fanaanal, parce que comme ni ñu koy waxee, Titi La Lionne mi ngi leen di waajal di ñëw foofu fi nga xamante ne moom moo di Angleterre. Association bu mag bi la organisé ko, waaye incha Allah je pense que moom saa yu dëgg ma lee bés rek, gars yi nga xamante ne ñoom ñoo koy dem di ko seetaan dinañ ci gis seen bopp, ndax moom c'est une bête de scène.
Right, mi ngi noonu Titi. Guys, xam ngeen rek Titi moom macha Allah, boobu ba tey bu yuuxoo rek foofu toj.
Maa la wax lii, La Lionne. Kon nag li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, ñu continuer ànd ak yéen di leen di fàttali nii lay demee saa su ne les mardis matin wala les jeudis aussi, mais surtout les mardis. Awa va nous amener des astuces yoo xamante ne c'est très important. Astuce bi mu joxe tey, gis ngeen ko, c'est du direct, amul tàpp tàppal, gis ngeen, c'est vraiment du réel. Kon nag na ngeen jënd li nga xamante ne moom moo di seen bicarbonate ak seen citron, parce que day jëm ci lépp loo xamante ne day jëm ci seen bien-être, ndax dina dindi xet ba pare dina leeral seen poqotaan, parce que sànq wax na leen lu am solo, nee na àq dafa sew, te àq nag buñ naan àq du àq dëkkandoo rek a tax, àq rek ci ay xet yoo xamante ne ay wanante ay xet ak yooyu rek day indi problème ci diggante.
Yeah, mi ngi noonu. Te noonu rek damay laisse mes portes ouvertes pour ñi nga xamante ni c'est comme ça, donc je laisse mes portes ouvertes.
Ouvertes, oui, ma Yes, that the same, mes portes ouvertes.
Ouvertes wala ouvert? Ok.
Yes.
Je laisse mes portes ouvertes pour ñi nga xamante ni dañu am ay
Nee naa leen lépp loo gis rek mbëggeel moo ko bëgg. On en profite aussi pour souhaiter un heureux ménage à toutes les personnes qui se sont mariées ci li nga xamante ne moom moo di weer bi la, parce que li ñuy wax rek, taaru jigéen sëy la, waaye jëkkër tamit, góor tamit bu sañoon am soxna. Kon nag képp koo xamante ne daal Yàlla nàkkal na la bés ci li nga xamante ne moom moo di weer bi wala semaine bi le, yal na leen Yàlla jubale, parce que looloo ci gën a am solo. Bés bi neex bi rek mooy bés bi nga xamante ne dañ lay nàkkal, bâchal la, gars yi di woy, sa xol di féex, waaye la ca des yëpp li ñu naan muñ la, ndax yàgg nañu ko wax, maam dañu ko wax, sëy lem la ca kaw, li ci biir yëpp li nga xamante ne kaani la, waaye amaana compréhension wala waxtaan rek, lu mu ci munti doon rek, boo leen waxtaanee ba déggoo rek dina bu na baax, Yeah.
I don't wanna have ay kaani. Man bëgguma ay kaani.
Dëgg la.
S'il te plaît. Man bëgguma kaani, dama bëgg lem, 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 lem. Peut-être des fois ma xam xorom tuuti and that is understandable, but kaani, ah, j'ai des kaani already in my life. No more kaani.
Te loolu yow yaa ko mën a defaral sa bopp. Ça c'est très important.
Yeah. So sweet, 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 sweet And sweet.
mooy positive vibes bi ngay nekkee.
That's it. Ay xorom ak yooyu des fois du ñàkk xorom ëpp si cin. But please, no kaani. Ku bëgg ma saf kaani oo ma xeeñ kaani, please bul ñëw, toogal foofu. Mais maintenant, Mado, si woy xale yi nii laay wax, parce que dafa ñëw rek, VG guys. Man dama nekk dama ne mooy the Senegalese Dadju. Nga am Amadou bi nga xamante ni man nee naa ko moom mooy Ed Sheeran.
Oui, Amadeus. Oh.
Exactly, parce que Xale yoo xamante ni la dañu am carrière li nga xamante ne mooy musique.
Amadeus aussi, il est trop top.
Et puis the jeunesse du Sénégal, Afrique si boppam, dañ leen jël.
Dañ leen adopté.
Adopté leen ci li nga xamante ni mooy seen style de musique. Ah, man de fu ma neex ci woy bi mu ne yaa ma leen gënaloon, waaye dama leen ko rusoon a wax.
Kon nag dégg ngeen ko bu baax a baax, kooku nag le son boobu ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed.
Mohamed Ndiaye. Mohamed borom AG Agency, borom AG Luxe. Di nijaayu xale yi, moom di frère Jili. Jili Bagdad, Jili sama rakk ji. Di frère ki nga xamante ni mooy Mohamed. Waaye tamit Mohamed mooy waa Philadelphia. Di ko may son bi nga xamante ni mooy VG.
Ak
di ko may ak yow.
Ak ko moom.
Ak yow, yow la.
Man du man mii ndax xooloo ma ne ma man mii ak moom. Kon nag moom tamit ñi ngi ko koy may, man it maa ngi koy may Kenn Bëggul, di ko may son bi nga xamante ne moom moo di ce son de VJ Amadou Awa Gueye. Wax na ko, c'est vraiment la crème de la musique sénégalaise en ce moment. Comme ni ñu koy waxee, la relève, elle est vraiment prête te macha Allah. Xam naa ne li ñu naan industrie musique sénégalaise mi ngi évoluer, te xam naa ne bu yàggee ñi nekk sax ay Nigéria wala leneen, kenn duñu mun ci li nga xamante ne moom moo di woy ba ci Europe sax, parce que vraiment xale yi am nañ jom te ñi ngi def loo xamante ne c'est extraordinaire. Ci noonu rek, xam naa on arrive bientôt presque à la fin de l'émission. Tegoon nañ ay li nga xamante ne moom moo di ay enveloppe, joxoon leen ay numéro de téléphone. Bëgg yéen mbokku téléspectateurs yi ngeen woote ci, parce que comme niñ koy waxee, bëgg-bëgg moo koy fay, te lépp loo xamante ne teg nañ ko fi, ñun moomuñu ko, yéen a ko moom. Te xam nañ ni fi mu ne ni li ne ci xolu sénégalais yi wala képp koo xamante ne daal murid sadix nga, moom moo di dem ci fi nga xamante ne moom moo di Ila Touba. Kon nag yàlla na Yàlla yombal lépp loo xamante ne ñu ngi ko ciy lijjanti ci màggal bi te enveloppe yi, ni ñu ko waxee, yéen a ko moom. Émission yi nar a am yëpp dinañ leen bapatal ay enveloppe, ñëw leen jël li ngeen moom, ndax ñu mun leen bunge ànd ak yéen neexal li nga xamante ne moom moo di seen màggal 2023, wala sax ñu naan ko safar 2023, Awa.
Right, mi ngi noonu Mado, tu as tout dit, like Màggal Touba mi ngi ñëw. Te nag nee naa leen groupe Futurs Médias, lépp lu yëngu ci Sénégal, surtout si wàllu diine bi, ñun duñ si musóor caaya lañ ci ak garamb bu dañuy def li nga xamante ni mooy suñu wareef suñu diggante ñun ak yéen. Because da ngeen a bëgg Télé Futurs Médias, bëgg groupe Futurs Médias tellement que lépp lu ñu def yéen a ngi fa ànd ak ñun. So ñun lu ñu mën a def rek mooy nag boo leen ñu dompatee, ñun dañ leen di xosi, in a way, in a positive way. Mi ngi noonu. Kon boog Pape Cissé ak teamam tout le temps ñu ngi seet nan la ñuy fexe pour give it back to yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan, pour su ko defee yéen ngeen kontaan. Màggal Touba bi nag, man ma ci di ziyaara bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sama papa, di sëñ Muntaxa, di sëñ Muntaxa, mais sëñ Xabaan, sëñ Modou Xabaan bi nga xamante ni moom macha Allah daf ma bëgg lool. Soxna Bali suñu yaay ji, parce que damay ragal léegi wax sama yaay, parce que yaayu ñëpp la. Di ko wax moom tamit ñu waajal màggal si jàmm ak salaam. Soxna Ami Mbacke Dage, affaires étrangères, moom tamit mi ngi ànd ak Taatu Taan Jack, ñu ngi waajal li nga xamante ni mooy màggal Touba. Waaye Xalifa Mbergane borom Difa Couture mi nga xamante ni macha Allah dafay noppi moom, dafay pare moom ay 4 mois avant màggal bi.
Day murit sadiq.
Exactly. Kon xam nga ko sa waa ji mi ngi noonu. Képp koo xamante ni yaa ngi waajal màggal Touba, commencé ko si ñun, dañuy ñaan Yàlla ñu mottali yeggali ak li nga xamante ne mooy suñu sago, Madous.
Ak di topp nag sunu yaay ji, comme ni nga ko waxee, soxna Bali Muntaxa, moom ndekete yaay lanceuse de tendance la, man musuma xam lii. Tubaar fakàlla, macha Allah, premier jour safar mu def blanc blanc bi nga sol tey. Yaay jël ko takk, jël ceenam ba ne tukk. Bamba Makasaay mi nga xamante ne sama xaritu xol la, Awa Baro borom jom jooju. Rakam ji di Adama Baro di seexu ndeyam, moom itam indi ci Vega yi tissu yu baaxe, ñu def blanc, jël bijou yi mu takk ca loxo ba, jël chaîne ba mu ne put.
takk,
Ban couleur la def? Makasaay si indiwaat démb. Kon nag saa su ne day leen dugg, ndax xam ni bàjjen wala sax yaay soxna Bali Muntaxa mi ngi lancé li nga xamante ne moom moo di tendance su safar bi, lépp nag ci yiw. Tubaar fakàlla, waxoon naa leen ko sànq.
Ak sourire.
Kër ya na neex baax na, waaye bu leen di fàtte boo leen di dem ci jumaa ji, lépp loo xamante ne moom moo di laxasaay wala muuraay na ngeen ko def, ndax li ñuy naan wax dëgg fa Yàlla la nekk ca biir jumaay Tuubaa jooju, baax baax yi ca nekk, tubaar fakàlla, ku ci bëgg am li nga xamante ne moom moo di xéewali, na ngeen muuru ci ni mu gënee, génne lépp loo xamante ne caaxaan la, mu di wee, mu di ko, mu di greffage yeeg xef yi, ngeen dindi yëpp, dem nag jàpp ba set, jàkkaarloog li nga xamante ne moom moo di xabru yu baax yi, ñaan, ndax incha Allah ku fa dem liñ naan Serigne Touba tànki kanam rek la am. Ku fa dem waxtaan ak moom dëgg ni déwén di nga gis ni di nga yokk, tubaar fakàlla. Kon nag ci noonu, je pense qu'on est arrivé à la terme de notre émission, au terme de notre émission. Xanaa li ñuy def, bàyyi Awa Gaye mu tàggu, bu tàggoo rek ñu ne ñu dellu ci li nga xamante ne moom moo di remercier ginnaaw yéen téléspectateurs yi, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñuy feeñ saa su ne, mu di l'équipe technique, njëkkee ko ci Pape Samba, le grand réalisateur, amee caay caay loolu, tubaar fakàlla, wax naa leen ko, Khadija dafay la belle, moom itam l'incontournable ci li nga xamante ne moom moo di programme yi ñuy defee fii ci Cosaan. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Ibou Diouf, le grand caméraman, takk ñaar, takk jabar rek changé ñaareel, sa jabar ji syncope na ca kër ga. Wuyu leen ma, ku dëkk ak Ibou Diouf caméraman nga xam ko, daw leen ca kër ga, damaa juum wax ñaareel te damay bañ jabar ji xëm wala tey ñu xorom cin bi. Waaye tonton Jean moom itam, waaye toog mu Serigne Fallou, yëg nga ni tey moom a takkal kii.
Ay soo
Te nee naa ko nag toog Moom ay Youssou Ndour ak gaa yu baax yooyu rek lay àndal. Kon tey Mais tey daf ma def star.
Mais yow star nga.
Man moom mooy sama star. Donc toog et toute la team ci noonu. Awa, ñu bàyyi la nga tàggoo suivre.
May sant di gërëm bu baax a baax waa AG Luxe yëpp. Guys, nee naa leen woo leen AG Luxe si 88 455 91 91 ci li nga xamante ne mooy ay saak, ay yëre màggal yi nga xamante ne da ngay ñëw rek dagg daal di dem sa yoon. Mi ngi noonu foofu noonu. Xam naa dinaa ko dugal si kanam tuuti sama ay réseau. Waaye ma sant gërëm sama assistante bi, sama taaw bu góor bi di Mamadou Cissé. Dafa teel a yeewu ne ma moom i dama I have to go with you, ànd ak sama rakk ji di Mouhamed Ndiaye, sama doom di Cheikh Ibrahim, I love you baby, ak Mami Diol. Di sant di gërëm képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan. Mado di leen wax ne nag chaque mardi, incha Allah, si kattanu Yàlla, dinaa leen indil benn astuce boo xamante ne dinañu amal yitte lool. Mado, yow tamit xam naa du ñàkk di nga indi su côté beauté or something else. And les jeudis, incha Allahu, da ngeen may topp si Women and Health, femme et santé. Dinañ wax ci santé, dinañ wax ci li nga xamante ni tamit mooy côté femme, pas santé kese mais leneen ak leneen. Ci pour wan leen rek na groupe Futurs Médias, TFM dañu ñëw again pour que gën leen a yokk ngeen jàng si ñu ni tamit ñu daal di si jàng. Numéro yi nag, continuer leen di woote, bu leen arrêté. Même bu dee ne sax jotuloo ñu nii si émission bi, keneen mën na leen jël daal di leen teral.
Effectivement, Awa Gaye wax na leen ko, ñu baamtuwaan ko rek balaa ñuy delloo li nga xamante ne moom moo di antenne bi, ndax parce que pasu màggal nañ leen bëgg jox. 88 628 65 65, 88 676 05 05 wala 88 676 06 06. Nee naa j'adore le 06 et le 88 628 76 76. Na ngeen continuer di woote, donte sax émission bi jeex na, ndax ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh moom itam mi ngi ñëw, dina mbapat ay enveloppe wala émission yeneen yi nga xamante ne sax dañ ko teg ci biir Télévision Futurs Médias. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, ñu joxaat leen daje incha Allah ci beneen émission seetu bi matinalement. Demain am na beneen team buy ñëw, ñu te xam naa dinañ ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di jeudi, indil leen lépp loo xamante ne dina leen soxal, parce que ñun suñu yitte mooy ngeen bég toog seetaan télé, waaye mu am contenu dafa am solo, te ñun moo tax ñuy def li nga xamante ne ñu ngi ko ciy dugal. Alors nous vous donnons rendez-vous très prochainement ci beneen seetu bi matinalement. We love you guys. Ñu may leen son tàggatoo.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.